Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax ne ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen seetaan ak suivre gi ngeen suivre. Di wane yéen ñi nga xam ne ngeen seen bi te abonné goole, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Di dikk yéen di defee yéen benn taxaw seetlu rek si famille sénégalaise, si ki nga xamante moo di Maar. Maar nag boo xoolee koroog lu mu def yépp si ab yàkkamte la ko teg moom Maar. Yàkkamtee fase ki nga xam ne moo di Soxna Batoor ba mu dem, moo waral mu signé loo xamante ne xamu ko moom Maar, ba lu ko si dal dal ko si moom Maar, si daanu crise bu mu daanu crise moom Maar nii. Te signé bi mu signé nii rek mën naa may Soxna Batoor kër gi moom Maar, ndax lépp si ab yàkkamte la ko teg moom Maar. Waaye nag ñu jàngee si ñi man ak yéen ñi seetaan yépp, ñu jàngee si képp koo xamante ni jox nañu ñu signé, ñu xam li ñu signé lu mu. Bu fekkee xamul li ñu bind si kayit bi, ñu jox koo xam ne jàng na, mu expliqué ñu ban mën a signé, bañ xam lu ñuy signé. En tout cas Maar moom daanu bu mu daanu nii, démb defoon nañ si benn laaj si commentaire yi ci vidéo bu ñu defoon démb ne ndax Maar day dee wala du dee. En tout cas démb si commentaire yi ñu bëri tontu, répondre neen, tontu neen si commentaire yi na Maar du dee, Maar bu dee film bi du am sens. Waaye nag ragal naa ne lii bu fi jógee moom dana jural Maar feebar, dana jural Maar beneen feebar si ndaanu mu daanu nii crise. Waaye nag boo xoolee Maar moom dafa mel ni ku doon tàggatoo moom Maar, ba tax mu jël doomam Malal accepté ko na doomam la moom Maar, ba noppi jël entreprise am bi teg ko si loxo Malal moom Maar, jël lépp entreprise am lépp teg ko si loxo Malal moom Maar. Ba pare dénk Maar Biige maal dégg Malal Biige ne ko bis nekk tey lépp loo dogal si Biige rek def ko, ne ko bis nekk tey dénk naa la Biige. Noonu la Maar xamal ki nga xam ne moo di Malal. Si affaire bi mel ne da doon tàggatoo moom Maar. Waaye nag ki nga xam ne moo di Sagar moom dafa mel ne dafa xamoon lépp moom Sagar, ba tax ba ñuy jaay seen kër ga, seen kër famille bi. En tout cas Soxna Batoor dana proposé rek, dana proposé ki nga xam ne moo di Sagar naan ko li tax jaay sa wàll. En tout cas Sagar xamaloo ko ne ko dinaa jaay sama wàll, du ma jaay sama wàll si seen famille bi, bis ñëw nga di ñu génnee si kër gi. Mu mel ne Sagar daf koo xamoon ne Soxna Batoor bis dina ñëw mu génne leen kër gi. Ndax boo xoolee mook Sagar ñoo daan ànd, bépp information bu Sagar xamoon rek da ngay wax ki nga xam ne moo di Soxna Batoor. Gars yi, xam naa dañuy yemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne gan ngeen seen bi te abonné goole, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Jaa ngeen jëf gars yi.